Babacar Mbaye Ngaraaf mooy suñu gan tey ci Evenprod Média ci matinal bi. Ñu ngi lay nuyu, Babacar Mbaye.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu aussi ñi nga bokkal liggéey bi yëpp, di profiter ci occasion bi di leen rendre un vibrant hommage. Di leen ñaax, di leen ñaanal Yàlla defal leen ci en un temps record, macha Allah. Ngeen bokk ci meilleur média du monde. Sénégal ma waxaale wuñ ko. Am nañ ci yaakaar nag, bu ñu xoolee place bi nga fi am ak rôle bi nga fi joué, que ne incha Allah dina baax, ndax fam ñoo xam ni macha Allah, macha Allah, macha Allah, suñu borom moo leen barkeel bu lu ñu dugg mu barkeel. Yàlla na Yàlla xeeb dolli ñoo yow ci nga bokk.
Amin, kontaan ci yow à chaque fois di taseeg yow. Xam naa màggal gi comme d'habitude, mais bii la yoon kontaan nga ci Cheikh Tidiane Dièye ak liggéeyam fa def, amul inondation.
Waaw, amul inondation parce que il n'a pas encore plu. C'est vrai que Cheikh Tidiane am na lu mu fa def, waaye lu néew la lool par rapport ak li ñu wax ni nañ fa dépensé. Te Pape Cheikh, au-delà même de Touba, sénégalais yi, muy man di yow, du ko waxal Yàlla, xam ni munoo woon imaginer que après 20 ans, voire 21 ans, ñuy xeex inondation et toutes les sommes dites dépensées, que aujourd'hui encore on serait là à parler d'inondation. Pape Cheikh, yaa ngi fàttaliku depuis 2005. Premier plateau yi ma def ak yow bokk na ci wàllu inondation. Boobu yaa ngi woon beneen télé, mi la ñu nuyu au passage. 2005 ba tey 2026, 21 ans, li fi jaar yépp ci ay plan ak li fi jaar ci ay milliards yu wax ne dépensé nañ ci inondation, amul kenn ku jàppandi ba tey encore dinañ fi toog di wax inondation. Li ci gën a garaaw mooy régime bi muy ñëw dafa am ay jàngat yu wax ñi def na ko ci xeex bi, am plan yi mu fekk, am aussi benn lekk bu mu fi fekk mu hérité ko, avancé yu am solo. Kon jàppoon naa ne moom année yi passé mënuñu woon am inondation. Année bu njëkk bi ki nga tudd léegi daat ni nawet bi du suñu nawet, ñu muyal ko ko. Ba ca topp ñu lancé opération waajal nawet, def ci xaalis bu bari. Keroog la réew mi gën a taa. Mu tombeek jamono joo xam ni un DG qui n'est pas n'importe qui, ñu koy wax Cheikh Dieng, moo gën accusation yu grave teg ko ci ndodd boobu ministre. Jàpp naa ni tey la jaadu woon mooy ñu leeral ba mu leer naññ ni tuuma yi lii moo ci am ak lii moo ci amul. Mais mel na ni dañ ko bëgg a ranger aux oubliettes. Jox nañ Cheikh Dieng dëgg rek, après toppatuñ ko dara, dina coow lu jeex ne. Or qu'on parle.
Cheikh Dieng, Cheikh Tidiane Dièye, loolu la, loolu moo feeñ ah. Jubóo nañ seen biir.
Après jeex na quoi. Mais c'est extrêmement grave parce que seen xuloo boo woon du woon seen bopp ñoom. Xuloo Deniers publics la woon.
Affaire deniers publics.
Kon tey dañoo jàpp ne tey ji lañ ko war a gën a topp ba tey ji mu war a gën a leer. Loolu moom duñu noppi di ci wax. Te naqar gi am na ci naqar nag, parce que li ko war a mooy bi coow li amee, ministre de la justice dafa taxaw, ñu koy sargal ci nomination yu bees yi mu am, damay tànk yi mu am. Mu war a nekk jàngat ci ñeneen ñi que ni boo gëmee Yàlla, gëm sa bopp, la nga war a am di nga ko am. Def naa ne Ousmane Diagne nekk na ci une belle illustration. Musta wàcc ay principe am te terewul ndombay tànk ya wàcc seen principe am, moom am lu ko ëpp. Mu annoncé woon ñi ni dinañu mbir dinañ ko jëbal ci yoon ñu ko gëstu. Ñu am ci yaakaar trop. Waxoon nañ à l'époque que ni yaakaar tàbbi na, waaye dañ bañ mu tas, ndax fii ci assemblée gis nañu ay député jël fi ay tuuma yi rëy teg ko ci Conseil constitutionnel. Ñu ne dañu ubbi benn commission d'enquête parlementaire. Ñu xëy bés ni taxawal nañ ko ginnaaw bu benn ci magistrat yi daal di porter plainte, lépp dox fa tàbbi géej. Ñu ne ngalawaay rëkk waay, dimbali ñu rek ba coow li bu mujjee foofu. Waaye mel na ni tey coow loolu emprunté na boobu voie. Ñu ngi profité ci occasion bi rek di gën a fàttali ni commission d'enquête parlementaire gars yi di wax baax na, waaye nañ ci boole ci fulla ak fayda mbirum ONAS boobu. Mbirum ASER bi sax maa ngi gis ñu koy jéem a layal, wax ni tàbbi na ci yoon, waaye du tee aussi ñoom député yi en tant que représentant du peuple ñu continuer teg seen bët ci yoon, ndax mi ngi indi leeraange ci mbirum ASER bi, ndax coow li ni mu toll ak li ñuy wax ne aussi causé na ko ci ay dommages à des compatriotes yoo xam depuis des années ñu ngi xaar courant. Courant dafa am solo lool ci ab dëkk.
Ok, ASER, ONAS ak voilà, ay dossiers la yoo xamante ni kon ñu ngi noonu. Ñoom dañ jàpp ne yéen a bëgg a créer scandale rek, foofu scandale nekkul, mais bon, nañ bàyyi noonu.
Mais Pape, loolu dina naqaree bàyyi noonu pour la bonne et simple raison que reddition des comptes, obligation citoyenne la, devoir moral la. Bu ñu la dénkee li ñëpp bokk, dafay jaadu soo paree ñu saytu li nga yore woon. Et malheureusement dafa am lu ñu commencé gis mu tiital ñu, muy ni dañ bëgg jël reddition des comptes kale ko ci régime, maanaam régime bi fi nekk, tant que ñu ngi fi reddition des comptes am, quel que soit nit ñi changement yi ñu leen defal. Reddition des comptes nekkul régime, gestion la. Su Pape Cheikh Diallo, man pas astafurlah, Pape Cheikh Sylla, excusez-moi, su Pape Cheikh Sylla yore benn mbir ci jamonoy Jomaayoo, jamonoy Ngaraafoo, jamonoy Paate, su paree li ñu war a xool moom gestion la ñu xool. Je dis cela pourquoi? Parce que am na ay directeurs généraux, am ay ministres, am ay kilifa yoo xam ne dénkoon lañ leen mbir. Régime bi changé gul certes, waaye dañoo war a seetu ñoom lañ leen dénkoon, ndax reddition des comptes jëmale ko ci régime bi, encore une fois ci gestion lañ ko jëmale. Képp ku ñu dénk nga pare, dañoo war a saytu lañ la dénkoon lan la. Loolu encore une fois obligation citoyenne la, mais devoir moral la, parce que suñ ko deful, bàyyi ba régime ba daanu, beneen régime ñëw, lu mu ci def dañ ñaan règlement de compte la. Moo tax ñuy ñaan ñi nga xam ne nekkoon nañ fi yore ay mbir, ñoo xam fu ñu nekkoon directeur général, mbaa fu ñu nekkoon ministre, mbaa fu ñu nekkoon leneen, dañ changé leen tey, nañu def seen reddition des comptes, ñu xool lañ leen dénkoon, lan lañ ci def ak lan lañ ci deful. Jàpp nañu daal loolu lu war la, te contexte bi maye na ko. Nga xam ne tey ñu ngi ubbi à l'assemblée ay commission yu baree bari.
Mais balaa assemblée kon di nga rafetlu li OFNAC di def.
Waaw, OFNAC li mu def nii, ni ma ko rafetloo noonu laa ñaawloo ñi nga xam ne wàccoo wuñu ak seen li ñuy xaar ci ñoom. Te it maa ngi xaar ci président de la République mu jël ay sanctions, ndax lii défiance la. Bu fekkee nit ki da ngaa yooyu ñu fal la, ñu ne kat li ñu la fale charte yi lii la, yow nga war a joxe la bon exemple, waaye nga jalgate charte yi, mérité woo nekk foofu. Parce que amul kenn ci ñoom ku ñu forcé ñi la yërëm ñu, dimbali ñu, sarax ñu, ñu dénk lii. Soit yaa ko wut ñu jox la ko, nga laaj ko ñu jox la ko, wala boog ñu woo la dénk wax jox la ko, nga kontaan ci. Kon nag bu ñu la tënkee ci mbir ne kat Pape Cheikh da nga bëgg a nekk journaliste, bëgg a liggéey fii ci Evenprod, ma leen di féliciter encore une fois passage, lii mooy charte yi, boo ca nekkee da ngaa war a fonk charte yi, waaye soo ko jëfeewul yabaate la ak aussi défier ki nga xam ne moom mooy autorité bi. Damay bañ ñu joxe benn kilifa dëgg boo waxoon ni réew mi problème autorité la am, te lii su wéyee dafay dëggal waxe waa jooju Ousmane Sonko.
Waaw, mais am na changement quand même, parce que bu dee OFNAC joxe na deadline ne mois tel bu ñu fa yeggee dinañ publier liste, après mayaat leen ay bés, daal di def conférence de presse janook askan wi, génne liste, wax ne ñi ñooy défaillant yi, ñi ñoo dëppook charte yi. Loolu quand même évolution la.
Waaw, moo tax wax la ma rafet, damaa rafetlu lool liggéey bi OFNAC def, ndax li évolution la. Nee naa la OFNAC li ñu def rafetlu nañ ko. Waaye noonu la ñuy ñaawloo ñi nga xam aussi dañoo faillir à leurs obligations. Or ñoom ñoo waroon nekk ay exemple en matière. Su ma déggee ñu ne agence judiciaire de l'État bokk na ci xam bal ñu ngi traîner les pieds, ma déggaat encore ñu ne un député bu nekkoon président, vice président de l'Assemblée nationale.
Musul déposé.
Mais c'est Ça, mais loolu.
dara. Cheikh Thioro, ah.
Cheikh Thioro. Alors que yow député, yow yaay voté loi yi.
Mais quand même loolu war nañ ci taxaw ah.
Mais dafa jéggi day moo tax ma loolu.
Député boo xamante ni mu ngi ci bureau Assemblée nationale.
Waaw.
Musul nangoo dëppook charte OFNAC.
Xam loolu li muy indi mooy jaay doole ak maa tey. Maanaam suñ ko bàyyee mu jàll, dañuy dëggal li Ousmane Sonko waxoon ne réew mi dafa am problème mu autorité.
Donte ne moom nekkatu ko quoi.
Donte nekkatu ko. Maanaam réew mi am na ci yeneen fànn yoo xam ne ñàkk danañ jël ci waxtaan bi, ba ci wàllu problème bi ngay dégg fan yi Géejawaay, ci affaire ay VDN 3 bi, PUD bi et cetera. Benn nit kese ci coobareem, directeur général impôt domaine jaay doole ay këyitu nit nekk fa, remplir toutes les conditions nga war a signer seen bail, signé wu ko parce que am nga doole nga jaay ci réew moo xam ne nga jàpp ni kenn mënul la fa dara.
Waaw, dinañ dem Géejawaay.
Donc pour ñaar ci li nga doon wax nii. Gis nga OFNAC rafet na liggéeyam encore une fois, waaye noonu la ñu ñaawloo ñi nga xam dañoo faillir à leurs obligations, dem def seen déclaration.
Mais pour xeex guerre ci réew mi, laaj na bii la yoon quand même ñu wane ne autorité am na fi, loi am na fi.
Mais li ma la wax.
Ku lu la neex nga def.
Mooy li ma la wax, moo tax man le président République bi nga xam ni moom mooy kilifa yi, moom mooy le père de la nation. Moom la ñu dénk Jox ko pouvoir mu mën a veiller au fonctionnement régulier.
Sanction yi prévoir rek ñu appliquer leen.
Mu jàmm ni ñooy.
Ok, léegi Assemblée nationale nag ak ay réformes am, foofu moom da nga leen di féliciter quand même, ndax tak ñoom nee nañ ok, foog ñu xool keesu état bi ak xaalis yi fi muy dem. Un étudiant un ordinateur fii 48 milliards, les fonds spéciaux fait, patrimoine de l'état fii, assemblée mu ngi def liggéeyam ah.
Waaw, loolu lu am solo la. Ñu ngi koy rafetlu, wax nañ ko jamono yi rek ci benn communication, di ñaan sax nguur gi mu accompagner assemblée initiative boobu, waaye nag mu yokk ci amendement, ñu bañ koo yemale rek ci kumba amul ndey. Nañ ko def kumba amul ndey ak kumba am ndey yépp, parce que loi dafa war a impersonnel général, bañ a viser kenn. Lu ko mooy dafay mel ni dañu bëgg a tëjji instrumentaliser l'Assemblée nationale, def ko un patrimoine, def ko une arme di ko xeexee ay di ko mën a ay combat personnel. Initiative yooyu baax na, ñu war a leeral yenn mbir yu bari ngi ci tudd, waaye nag fi lañ fekk aussi ay coow yu jéggi dayoo. Bokk na ci exemple yu mën a jël, mais xaalis bi ñu waxoon nañu ko génne, moo xam nga 8 milliards sama jumul. War ko jàppale waa Bakel yi nekkoon ci mbënd mi. Ba tey Sénégalais yi, amul benn Sénégalais boo xam mën na la wax de manière sincère que ni rafet na liñ ciy def ndax lépp leer na. Au contraire, Sénégalais yëpp ba tey ñi exprimer seen njàqare ci xaalis boobu fan la jaar, am nañ ko gérer.
8 milliards Bakel ci la war a bokk.
Ci la war a bokk. Nga dikkaat bi aussi coowal député assemblée yi. Dafay baax yow sooy woote sangu nga jiitu ci nit ñi, dana tax ni ko ne kaay sangu mu d'accord, waaye yow boo ne da ngaa bëgg mbir gi leer mi tegu ci yoon, te nga gis njombe lu rëy bu nekk Assemblée nationale ci wàllu auto député yi, ba tey Sénégal ak même député sax di jaaxle. Jàpp naa ne aussi jaadu na ñu leeral lu mel noonu, te am nañ ci yaakaar nag, en tout cas war nañ ci am yaakaar ci réew moo xam ne ña ko jiitee dañoo woote jub, jubal, jubanti. Kenn que tey ci ñoom nekk président Assemblée nationale. Mais doon na baax également bu ñu nee premier ministre kat am na ay fonds politiques. Pendant très longtemps amul ci ñun kenn ko xamoon, ba sax même député yi nga xam ne ñoo doon voté war koo voté, ñoom ne loolu yëguñu ko. Ba ci gouvernement bi à travers seen porte-parole ñu ne ñoom gisuñu premier ministre am ay fonds politiques. Moom la fa bu ñëwaat taxaw ni kat man am naa ay fonds politiques ba temps la ci xaalis. Tey ñu ubbi benn commission d'enquête parlementaire bu mën a xool loolu nan la mën a amee. Xam la mooy intérêt bi. Ñu xool nan la mën a amee ba ñu fexe fatt ko ba ëllëg dootu mën a amati, ndax li su amee te romb ci réew mel ni Sénégal échappé ñii ma la wax ñëpp. Kon tey Pape Cheikh dara woon na wax la ni am na yeneen i kilifa yu am ay fonds politiques ñun yëguñu ko. Kon aussi dara waruñu ni amul leneen lu garaaw luy am ci réew mi ñun yëguñu ko. Ndegam mbir mel ni mën naa am te assemblée bi voté budget bi yëguñu ko, gouvernement bi yëguñu ko. Kon boo demee am na lu gën a garaaw pour bañ loolu nag. Xam nga tey bu sàcc duggoon sa kër, sàccal te yëgoo ko, boo yeewoo gi sàccal la ngay njëkk a def mooy jëm a jàngat fan la sàcc bi jaar, nga fexe fatt ko ba ëllëg keneen dafa mën a jaar. Kon tey l'intérêt boobu commission bi mooy lan? Ñu xool nan la premier ministre mën a amee ay fonds politiques ci te ñi ñëpp yëguñu ko, li ñoo àll ne si ñu ñëpp kenn yëgu ko. Ñu fexe ba ëllëg ñu fàtt ko ba su ko waree am mu am ko, ñu ne nii la koy amee. Moo tax ma jàpp ni loi bi ñu bëgg a voter aussi pour fonds politique ñu encadré ko, war naa commencer d'abord ci wax sénégalais yi politique, maanaam ci yan labyrinthe, ci yan voie contournée lañ ko jaarale ba premier ministre mën koo am te kenn yëgu ko woon. Baax na également wax nañ ci mbiru ASER bi, wax nañ ci mbiru Bakel bi. Dégg nga fi aussi nu ngi tuddee martyr, kenn xamul sur quelle base la ñu xëy rek ni gën nañ 5 milliards. Ba ñoom sax nga dégg ñu wax ne jot dañuy naan jotuma, xaw ma kan moo am ak kan moo amul. Nan la ñu mën a, sur quelle base la ñu mën a tànn ay nit, jël xaalisu réew mi jox ko ay militants d'un parti? Ba Cheikh, fii ku ci nekk ba bëggee sa parti fa la am na sacrifice yoo def. Est-ce que tu imagines cette chose là si on la laisse passer? Demee Pape Cheikh Sylla am na parti politique am, ay militants am rayante, danañ jar lu nekk, danañ jar lu ne ak li fi xew yëpp, parce que gëm nañ ni ëllëg bu seen parti faloo ak lu ñu mën daj, am nañu poste, amuñu poste, dinañ jël ci xaalisu réew mi dàmpal leen ko. Loolu li muy jur mooy ay gang di organiser pour jël réew mi.
Kon daal saytu xaalisu Sénégal, fu muy jógee, fu ñu koy dugal ak lan la jur, du da ngay tànn bii xaalis ci loxo kii bàyyi bële. Xaalisu Sénégal la globalement.
Absolument. Te it la ca jaadu mooy, encore une fois, man mii digle sangu pour mon objectif, man ma jiitu ca. Sangu ba pare ne kaay kaa leen sangu. Waaye boo sanguwul an kaay kaa leen sangu dafay jéggi dayoo. Te assemblée Toog nañu fii dégg benn député, su ma jumul, xam nga Kaba Diakité, xam nga Jésus Kaba comme ça. Un député moo fi njëkk a taxaw décrier ni Malick Ndiaye, président fi nekkoon, yore xaalis bi. Assemblée nationale, dégg nga sax ay député di exprimer seen jaaxle ci nébuleuse bi entouré marché oto yi nii. Tey jii rek ñu ngi wax ni maa ngi dégg Thierno Alassane, ma koy féliciter au passage, moom mérité na tur le nom député, moom ak ñu mel ni ma Tafsir Thioye, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall et autres. Wax dëgg Yàlla, dafa dañu bëgg a xam président assemblée am nga fonds politique, fonds politique yi ñaata la. Mais loolu sa waay su ko député yi xamul ñoom ba pare bu ko sant ñeneen, day indi problème.
Day indi problème. Ñu dem Géejawaay. Géejawaay màgg na de ah.
Waa Géejawaay màgg na. Waaye Géejawaay it feebar na. Maa ngi seetaan sànq bi ngeen di wax seen bi ngeen dugg ci wàllu santé. Ma ciy profité di exposé wu cas de l'hôpital Roi Baudouin. Am sax tey yaakaar naa li mérité ci appellation mooy dispensaire Roi Baudouin.
Ok, nekkatul hôpital.
Nekkatul hôpital. Donte it ñi ngi rafetlu lool njàmbaaru le personnel ba fa nekk, wax seen xarañte, mais également seen disponibilité. Parce que quelquefois damay am yërmande ci ñoom, ndax ñoom xàmmewuñu heure. Horaire yi dafa war a nekk 8 heures, 17 heures muy gën a siiw. Dama cee gis ñoo xam ni dañu liggéey ba ay 20 heures. Ndax lan? Yërmande gën a am ci population bi, yërmande gi am ci maladie yi. Su ma cité rek kaaw neurologue bi, diabétologue bi, laboratoire bi, cité naa ñëpp. Mais plateau médical bi dafa répondre aujourd'hui aux exigences et aux besoins de Guédiawaye dans sa taille, sa dimension actuelle. Hôpital ba daanaka moo gën a feebar malade yi. Kon tey jot na ñu am un hôpital digne de son nom bu mën a répondre aux aspirations des populations de Guédiawaye. Maa ngi dégg ni nag war nañ ko defaraat, mais ñu li ñuy xalaat ni moo ci gën mooy mu defal soit d'abord suñu yokk espace bi. Man jàpp naa, du mën a technicien de santé, mais jàpp naa ne tey espace bi ñu réservé Roi Baudouin ndaw na pour mu nekk hôpital bi mu war a nekk, conformément encore une fois aux besoins de population de Guédiawaye. Ci rendre nag un vibrant hommage au personnel bi fa nekk, rawatina nag seen diabétologue muy docteur Ndaw, seen neurologue muy docteur Mariétou, ak seen laboratoire ak ñëpp rek. Mais état bi daal war na bàyyi xel yokk seen ay jumtukaay.
En tout cas hôpital bu am solo Guédiawaye.
Mais malheureusement nag fi mu nekk nii dispensaire la gën a nduru, ndax moyens yi na mu néewee ak aussi hôpital bi mu commencé ndaw ci ñoom. Moom également beneen problème ba xam ne am na ci xamaa sax, maa ngi gis sànq seen bi di ko wax, mooy temps yi coowal suuf si fa am. Nga xam ni Guédiawaye dafa yàggoon di xeex pour nekk une ville moderne, mais malheureusement aujourd'hui, par la faute et le comportement dictatorial d'un individu, mu mar a gën a enfoncé wu ci bidonville. Am ay nit yoo xam ne dañ leen dàqe woon ci cité imbécile. Na ma gars yi baal ci kàddu gi, parce que xaw ma beneen tur noonu ko gars yi di wooyee.
Waaw, noonu la, noonu la.
Noonu la tuddoon. Ñu dàqee leen fa, gars yi ñëw implanté wu Guédiawaye sans titre ni droit et la violation totale yi nga xam ne lii loi, règlement yi xam ñoom ñoo organiser occupation de l'espace. Mu nekk nag lu jéggi dayoo, naqaree muñ lool, parce que Guédiawaye dafa am lu ñuy wax PUD. Plan d'urbanisme de détail, maanaam nan la ñuy xoolee nu ñu gën a yaatale assiette foncière bu Guédiawaye ba mën a jël en charge ay besoins yu Guédiawaye yàgg a am ci wàllu infrastructure ak équipement, te mënu ko woon am ndax problème espace. Pape Cheikh, Guédiawaye ba muy nekk cité dortoir bokkul ak Guédiawaye bi mu nekkee léegi ville moderne. Moom ay jumtukaay yu bari yu nu soxla mënuñu ko woon am ndax amuñu espace. Loolu la kay xalaatoon ba tënkooñ lii kat nañu jël bande filao bi, aménagé ko, benn partie bi ñu restaurer fa la bande bi nga xam ne dewoon na bu yàgg, pour permettre ñu mën a jël en charge aussi la dimension écologique et environnementale. Yeneen partie nga xam ni bande
Dimension boobu nag moom bokku ci ah. Fàtte nañ ko de.
Non, mi ngi ci.
Am na ay filao ba léegi.
Ba tey. Au contraire, xam nga la bande filao. Filao dañ koy wax souvent rek, être vivant la. Comme être vivant yëpp ah. Dafay juddu, màgg, màgget, dee. Bande filao yi nekk Géejawaay, nga xam ña nga fa nekkoon depuis 1948. Ku waxal Yàlla, xam ni deewoon na bu yàgg. La fa nekkoon, c'est du bois mort boo xam ne il ne profitait.
Mais Babacar, bokk na ci li yokk inondation yi Guédiawaye, mooy filao yooyu dañ fi yu bari dañ leen dindi, daal di fay tabax ay kër.
Déedéet.
Am na ñu fa tabax ay kër yu Am na ñoo xamante ni ci daanaka ci tefes gi foofu noonu fa la leen inondation yi fekk.
Waaw, allez-y. Mais xam nga man.
Tàngaay bi yokku, ah, mbalit yi ñu ko fay tuur.
Voilà, yooyu nag mooy raison yi tax ñu ne comme bande filao yi dee nañu, mbalit ñu ngi koy tuur.
Bande filao amatu fi, nañ fexe créer bande bu bees. Moo tax décret bi nga xam ne moo ko defar mooy 2019 411. Dafa ni woon nañu def partie bi ay dëkkuwaay ak surtout ay équipement, beneen partie bi ñu jëmbat fa ay filao yu bees, parce que li fi nekkoon dootu woon filao.
Léegi ban équipement lañ fa def?
Équipement yi bokk na ci tey jii boo demee ci wàllu éducation, di nga ko fekk école élémentaire, di nga ko fekk lycée scientifique. Nga dem ci wàllu jeunesse, di nga ko fekk tey jii benn maison de la jeunesse et de la citoyenneté. Yaa ngi fa gis ñu war fa def benn centre médico-social. Yaa ngi fa gis mu war a am benn gare ba nga xam tey sax gare dépôt BRT foofu la am. Yaa ngi fa gis ci wàllu sport aussi ñu war fa aménager plage bi ba nit ñi mën dafa def ay beach soccer, dafa def ay football, di permettre ay zones yu mbëri di entraîner.
Plage moom dañ ko bàyyi mu nekk aménagement sauvage rek.
Sauvage. Léegi nag loolu moo
Pourquoi pas même sa ay piscine sax ngeen def ko, parce que li fay dee ci ay xale ci vacances yi, parce que géej gi kenn waru fa dem.
Géej gi du géej ñu war a sangoo.
Pourquoi pas ay piscine publique?
Mais absolument, yooyu yëpp nag Pape Cheikh bokkoon na ci vision bi Guédiawaye amoon ba ni bon léegi nañu def le PUD, ñu def ko. Mu am benn C'est un plan d'urbanisme de détail.
Programme citoyen. D'urbanisme de
Programme la boo xam ne dañuy daal di jël ni fii àll la woon, nañ ko def léegi aménager ko ba mu mën a am ay équipement, am ay dëkkuwaay, am ay voiries yi, am yeneen. Yaa ngi wax sànq inondation. Tey PUD bi permettre na ñu créer ay canaux yu mag ak ay voies yu mag yoo xam dañu mën a drainer ndox yi ñu jëlee ci koñ yi di ko yóbbu ci biir géej gi. Problème bi ci nekk mooy lan? Dañu ko defar, mu am changement de régime. Bu daal di ñëw, nguur gi ñëw jël ay am ay mesures yu mu jël.
Arrêté chantier.
Arrêté chantier yi. Mu nekk lu jéggu dayoo sax, je pense que sax nguur gi.
Parce que dañ leen di jiiñ ne yéen ñi am tur Guédiawaye yéen a séddoo woon suuf si ah.
Waaw, loolu xam naa mooy tuuma yi am partout rek, mais léegi ça ne tient plus, parce que ñi ko waxoon sax dem nañu ba génn ci, ndax bañ audité gis nañu ni ñi am Guédiawaye daanaka dajul suuf. Àdduna boo doon joxe tey ji àllub kaañ yépp di ko joxe, dina am ñu am, am ñam, waaye autant que possible ay nit am nañu, donte bu ñëpp amoon mu gënal ñëpp. Mais li ma mën a wax daal mooy ñi nga xam ni demandé woon nañu, du ñëpp ñu mënoon a am. Am na ñu am, am ñu amul. Mën ngaa dugg nag ñu ne la Pape Cheikh Sylla mi wala Ngaraaf mi wala Dembe mi.
Am na amaat amaat.
Am na amaat. Xam lu koy indi? Il faut que mu ñu leeral ko. Maanaam dañ naan dañuy jox waa Evenprod xëy na ay portable. Ñu jox Pape Cheikh, jox Ndeye Khady Thiam Tall, jox caméra woman bi, jox di jox keneen. Pape Cheikh am benn. Mais Ndeye Khady Thiam bu fekkee ne moom xëy na dafa jàpp ni portable bi mën na koo jaay am ci beneen portable bu gën a ndaw, mu jaay la ko, amoo ñaar. Benn nga am de bu ñu la jox gratuitement. Mais daa am keneen ku am jël portable am jaay la ko, nga jël ko jënd ko, parce que moom jàpp na ni portable am mën na koo jaay am beneen portable bu gën a simple.
Xam naa du fi xaj, mais expliquer ñu nu ngeen séddoo suuf soosu ci tefes googu.
Non, bis bu ñu amaatee lu gën a yaatal.
Ñi fa am suuf moom mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci politique bi, ñu ngi ci presse bi, ñu ngi ci voilà média yi, kon ñu ngi ci showbiz bi, tur yooyu lañ fay dégg ah.
Waaw, àdduna ma bindoon. Xam nga tey ji par exemple bu état bi ne jox naa, may naa enseignants yi ay parcelles. Duñ teg ne dañu war ci école yëpp gaa yi bindu. Ñaan bi may nañ enseignants yi 1000 parcelles, syndicat yi ñoo koy séddoo. Syndicat yi bu ñu ñëwee, seen membre lañ koy jox. Dina am enseignant yu amul. Léegi enseignant boo xam ne bokkul benn syndicat, ñu taxaw naan non, dañoo may enseignant ay parcelles te man awma. Mais parce que état bi da koy organiser def mun di ñëpp mënuñu amandoo. Bu ñëwoon tey par exemple dañuy may journalistes yi. Journaliste bi ñuy am de, journaliste bi du ñu am. Dina am ñu am, am ñu amul, ndax daanu moo la
Suuf. Suuf des na fa Guédiawaye.
Waaw, desu fa de daanaka, ndax loolu damaa jàpp ne aussi état bi moo jël la ca ëpp. Waaye dans tous les cas, bi nguur gi ñëwee taxawal na benn commission ad hoc buy saytu. Saytu na ko ba jàpp na ni ñii war nañoo am, jox na leen quitus de main levée. Jàpp na ñoo xam ne am ñoo xam jàpp ne waruñoo am, joxagu leen. Waaye li garaaw mooy ñi nga xam dañoo am ay quitus de main levée tey ñoo am problème mu jouir de seen attribution. Pourquoi? Parce que le directeur général des impôts et domaines, ginnaaw bi nga xamee ni yoonu saytu nañu ba ni Demba mi saytu nañu yëpp ba mu baax, am na quitus, dañ lay bindal quitus ni la demal nga eggale sa këyit fa mu yell, eggale sa liggéey. Mu jël booya teg taabalam def ci lu ñaaw, parce que dafa mel dañu ko indi kumba am ndey wala kumba am doole ak kumba néew doole. Tey jii am na ñoo xam signé na seen ay boo, ku ci mel ni syndicat agent impôt domaine yi, awma dara contre ñoom nag, dama jox exemple rek. Boo ñëwee signé na seen bàyyi, Nga ñëw signé nañu ambassadeurs yi, signé nañu boobu administrateur civil yi, signé nañu boobu sax ay gros bonnet. Waaye doomu Guédiawaye xam ne ay góorgóorlu ñu ndeysaan, mooy le seul tort bi tax gisuñu seen bàyyi, gisuñu ko. Boo ko tuddee mu ne noonoo, damay xaar plan, te du wax loolu mukk. Soo war a signé ñële, pourtant ñee ñi ñëpp ñoo bokk plan. Kon li tax mu mën a signé boobu ñi ma la wax moo war a mën a tax mu signé boobu doomu Guédiawaye yi. Léegi nag ñàkk koo signé tax na ba tey ay nit yu ñu dàqoon cité imbécile ak yeneen gox daw su ñëw occupé ko par la force, créé benn bidonville boo xam ni dafa nar a jur ak jàmmaarloo. May profité ci occasion bi di wax la chef de l'État.
Ñëw dëkk foofu.
Loolu moo am ba pare n'importe quel dëkkin, maanaam da ngaa xañ yow ayant droit yi. Indi woo suñu woo seen kayit, comme si ko si ñoo ngi toog di xaar seen kayit. Nañ ko teg ci yoon, naa xaar, yàkkamte na may naa toog xaar.
Te Loolu impôt domaine ñoo ko def.
Waaw, du impôt domaine de. Impôt et domaine, attention, impôt, parce que bàyyi mi ngi commencé ci receveur de domaine. Moom mooy instruire sa baay, instruire na boy. Su paree su koy def, suy instruire, dafay laaj cadastre, cadastre ñoo koy tontu, mu jël kon cadastre ba def danañ seen liggéey. Suñu paree ñu jël jébbal préfet, préfet dafay vérification, jébbal gouverneur. Ci bàyyi gouverneur muy représenté état. Gouverneur gëstu ko, signé ñi lii baax na. Su paree ñu yóbbu ko nag directeur général des impôts, dem ba def approbation. Entre temps dina jaar direction domaine. Foofu yëpp jaar na fa, dem bay ci DGID dans son bureau, muy def kumba am ndey kumba am ndey, di segg ñu ko neex, di tànn ay xaritam, ay collègues, te loolu c'est anormal. Te jàpp nañ ni su mënee ci am.
Mooy kan?
DGID mooy Jean Koné. Man xaw ma ko sax, mais c'est pas un gars qui fait l'important, mais bon, bref.
Jean Collin.
Jean Koné. Donc bind nañ ko, bindaat ko, bind ko, waaye xëy na dafa jàpp ni am na ci réew mi. Xam nga réew da la ko yàq, c'est-à-dire anarchie, ku ci nekk boo yoree benn parcelle de pouvoir di ko jëfee nu mu la neexee. Moo tax ma ne kon est-ce que Sonko n'avait pas raison quand il dit que le Sénégal a un problème d'autorité? Parce que Pape Cheikh, dans aucun pays sérieux lu mel ni lii am DGID mën na faa am te dara du ko ci fekk kër ba.
Ok, mais li ci gën a intéressant si wax ji mooy bu dee dafa am ñu moom suuf si, yore seen i kayit, seen i parcelle la, ñu ne leen déedéet, mënoo leen fa dëkk gum ndaxte amagul plan, yeneen nit ñëw dëkk fa, mais loolu mën na indi ay xeexoo.
Mais ki la jëm ci moo tax maa wax ni xam nga am na benn phénomène bu ñuy wax ubbi dëkk à Jaxaay. Jaxaay ay nit la yoo xam ne état du Sénégal moo toj seen kër wala leen recaser à Jaxaay, am ñu mu recaser, am ñu des. Après malheureusement benn flottement boo xam ni di ko indi ma changement de régime, ay nit profité ci ñëw jël kër yooyu dëkk fa par la force, tuddee ko ubbi dëkk. Les ayants droit xam état toj na seen kër di tojtaan ci mbedd ak seen i njaboot. Lu mel noonu la gars yi bëgg saan am Guédiawaye. Lam nar a jur mooy jàmmar la. Moo tax ginnaaw dañu nekk ci état de droit, jàpp nañu réew mi am na kilifa. La ñu mën mooy bañ a fajal suñu bopp tant que boo gis nañ ni ñu ngi ñuy fajal. Mais réew mi dafa mel ni dafa am benn groupe boo xam ni xaw ma dañu bëgg a nekk ci biir def ay sabotage pour nit ñi mer songo nguur gi, xaw ma dañuy def ay combat personnel. Dans tous les cas, li directeur général des impôts et domaines di def, amul menn réew ci àdduna boo xam ne dina ko fa def nguur ko seetaan ko. Moo tax ñuy ñaan président République, di ñaan premier ministre, di ñaan le ministre des finances, mu xam ni directeur général des impôts et domaines jaay doole gi muy def ak Guédiawaye ëpp na. Lu ko mooy nag bis bu jàmbar la amee, bu kenn wax ni kat ah yéen a tooñ, ndax nag maa ngi muñ daa am fu mu yem.
D'accord, ça s'entend. Responsable syndical nga aussi, enseignant. Ñu wax tuuti ci l'école bi balaa ñoo tëj. L'école bi sauvé nañ ko daaw, examen yi am nañ, voilà, ñu ngi dem ci beneen année académique, kon lépp gongo daal.
Waaw, nan nañ jëm nag ci année bu compliqué, parce que daaw enseignants yi dañoo sum benn xeex bu metti, mu am benn instant ñu ne bon gars nañ sauver l'année. Enseignants yu bari sax marqué seen organisation syndicale yi gëm ni sauver l'année baax na, waaye sauver l'école moo gën. En un certain moment, mais s'il faut faire un sacrifice, ñu perte benn année, école bi jaaree fi baax, dafay gën chaque fois ñu def taf yëngal, taf yëngal, taf yëngal, taf yëngal. Mais dans tous les cas levé nañ le mot d'ordre, gouvernement bi jëlee engagement. Waaye may wax ni engagement yi gouvernement bi jot jëloon, amu ci benn boo xam def na ko. Ce qui veut dire que ni bu fekk rectifié wuñu, année scolaire bi ñu jëm, année scolaire bu nar a jaxasoo la nar a doon. Pourquoi? Parce que même syndicat bu ñu xeexul, loolu moo nar a garaaw. Enseignants yi ci classe ñooy xeexal seen bopp, mu nekk nañ bataille désorganisée, anarchique, parce que du ma topp diw fi nga ñëw dafa soriwul, te mënuñu à chaque fois su nguur jëlee engagement. Bañ dem ba fin d'année ñu ne bon garaawul, nañ comprendre xale yi, nañ baalante, ñu baalante. Nguur gi ñëw digg ay digg yu tooy xepp, Mel daf ñuy nelawal école bi mu defaat la même chose. Loolu ñu ngi ciy wax premier ministre bu bees bi, di ci wax le président de la République que ñu ne sumb ay waxtaan balaa école di ubbi. Ga mais que ma grève amoon ndax école tëj na, mu mettre à profit les vacances de manière responsable, waxtaan nag jàngalekat yi, jéem a jëfe lam diggante woon ak ñoom. Beneen jafe-jafe bi nar a am mooy, xam nga ren dañoo supprimer entrée en sixième. Mu nekk lu ñu rafetlu, waaye entrée en sixième bi ko supprimé wul, nga xam ne amoon na segg, da nga daa gis classe yi boo demee collège mu nekk effectif yu metti. Dem nañ ci école yoo xam ne sax en violation de la loi dañuy jël classe yi xaaj ko, maanaam bu cours bi waree nekk 2 heures de temps, parce que élèves yi xajuñ ci classe bi, ñu jël benn groupe ñu def une heure de temps, jël benn groupe def une heure de temps.
Ah bon?
Loolu si.
Fii Sénégal?
Bu ñu wéetal moom la ci école yu bari yoo xam ne kenn du ko weddi.
Loolu yéeme na.
Te loolu lu jéggi dayoo la, parce que soit dañuy manqué professeur wala dañuy manqué salle classe. Am na fi Malika Plage daawaati jégg, élèves dañuy toog ci suuf di bind. Naa la envoyé léegi vidéo yi, ci suuf di bind parce que école yi fees. Am na ci classe yoo xam da ngay toog ci biti parce que professeur bi aussi nit la, day jël li mën a jël rek. Yooyu yëpp nekk fi ñu war ko corriger, corriger wuñ ko, ñu xëy supprimer entrée en sixième. Baax na gaa, waaye dafa am lu war a àndal, mooy yokk école yi ba élèves yi ñëw, boo ñëwee am salle classe lu te ñu war a nekk, enseignant bi aussi, professeur bi am benn nombre.
Ah mais Guirassy de moom waxuñu loolu, moom ay réforme am bari na, jàpp na ne école fi mu toll dafa war a jël caractère social bi, jël caractère moderne bi. Moom daal mu ngi def ay réformes.
Waaw, lu baax na, mais xam nga Pape Cheikh, xam nga tey jii maanaam soo ne kat damaa bëgg xëy na parce que nit ñi xiif nañu, damaa bëgg ñëpp lekk. Ba nga dem jëndi 10 kilo, da nga koy sóor ci cinu 10 kilo, waaye ba ko bëggee sóor ci cinu 2 kilo, da nga kenn du lekk d'abord, parce que yëpp day ànd tuuru te kenn du lekk. Kon indi woo solution, problème nga indi. Réforme yi, maanaam idée bi baax na, mais dafa nga am le fekk nga ñëw ni damaa bëgg ñëpp lekk ba te naa yokk li may sóor, da nga koy def ci ndab lu mu xaj. Kon la muy exiger d'abord mooy nga indi beneen cin, nga yokk sa cin bala nga yokk sa sóor. Xam naa lii femmes yi ñoo koy gën a xam. Donc grâce bu jëlee yooyu mesures, lu ma war a jëkk a def mooy accueil boo xam ni dafay nekk en phase, maanaam contenant boo xam ne dafay nekk en phase ak lim ak contenu bi. Waaye mënoo foo xam juróom fa xaj nga dama fay dugal 100. Kon tey li ñu njëkkoon dafa doon njëkk a def mooy planifier ko, xalaat ni kat fii ak 2 ans ou 3 ans war nañu mën a am tant d'élèves, kon naa xool aussi tant de classe laay soxla, tant d'enseignants lay soxla, ma defee ko noonu. Tey aussi ma ci profité di lancer un appel au ministre Guirassy, mu xam ne école bi da ko bokk ak i nawleem. Nekk ministre taxul nga moom école bi, mais Guirassy dafay gérer école publique sénégalaise comme un bien privé. Day toog këram IAM quoi, on a l'impression que.
rek. Koy jaawale ak IAM quoi. Bon, am na ci xam-xam nag quoi, parce que jiite na IAM, réussite la.
Non. Waaw, mais attention, parce que ni ngay gérer structure privée boobu moom, c'est même une parenthèse, ah, bokkul ak loo bokk ak say nawle. Mais Guirassy, on a l'impression que ni day dem këram, bon, xëy na reer cere ju neex rek, cere bi neex, mu ñëw ne way enseignement de cere dans les classes. Demee dem na benn dëkk, gis ma benn acca enseignement de ça. D'abord on se lève un matin, on parle de l'introduction de l'enseignement de l'anglais à l'école élémentaire. Mu nekk lu baax nag, compte tenu du fait que ni gis nañu anglais mooy langue bi xam mooy sax mettre en sécurité xale yu jógee fii wala mag yu jógee fii dem nekk beneen dëkk. Man dama dem Màkka, ci laa xam ne que jàng anglais am na solo. Lañ fa am as néew sax moo ñu permettre ñu mën faa dund tuuti, ndaxte lan, souvent ña koy waxal ñëpp daanaka anglais la ñuy làkk, ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk. Kon loolu baax na, mais soo ko dugalee ci enseignement de l'anglais à l'école élémentaire, kañ def phase test, da ngay def évaluation wu acteurs yëpp ñu toog, nga ne ah, phase test la woon kat, njàngale mi lii la woon, lan la jur? Ngay évaluer ko, xool li baax nu ñu koy renforcer, xool li baax nu ñu koy corriger. Mais corriger ko sax, on tend vers la généralisation alors que corriger évaluer guñ ko, ñu xëy bis ni suppression entrée en sixième. Tey on se lève, on dit que ne léegi dañuy jàng langue nationale yi, mu nekk lu pertinent, mais attention, dafa araam lu ko war a jiitu. Loolu dëkk ya mu yombee mu dëkk yi nga xam dañuy am benn langue nationale, mais Sénégal langue na ñu ko de 10 lañu. Kon ki nekk Kayoor mbaa mu nekk Dakar di jàng, ñu mën koo jàngal ci olof, bokkul ak ki nekk Fuuta lañ koy jàngal.
Bokkal boo fa jógee ka nekk ca Siin lañ koy jàngal muy séeréer, nga beneen dëkk ñu koy jàngal balante, mu langam nekk balante. Est-ce que kon tey enseignant bi dafa war a maîtriser toutes ces 10 langues? Parce que enseignant bi nga rafet nekk enseignant tey Dakar, dem nañ ko affecté Ziguinchor, après dem ñu affecté ko Fouta, beneen yoon ñu affecté ko Tambacounda. Léegi est-ce que kon l'enseignant bi jàngale dafa war a maîtriser toutes ces langues là? Soo loolu la ñu xam ko, wala boog dañu ay enseignants xam ne jàngale olof ci olof kese, ak ñu jàngale séeréer kese, ak ñu jàngale leneen kese. Loolu mën naa nekk. Fokk nañu am ay académie, ñu def recrutement par académie, et nekkul la cas. Yooyu yëpp nekk ay nébuleuses yoo xam ne dañ ko ay incompréhension yoo xam ne dañ ko war a toog waxtaanee ko. Pour mu am nag, day fekk ministre bi am humilité di woo nit ñi, di waxtaan ak ñoom balaa may sóobu ci mbir. Nañu bàyyi populisme, bàyyi mégalomanie.
Ok.
Li am solo mooy Résultat.
mégalomanie. Ok, li ëpp solo mooy résultat yi et puis tabax ay salle de classe ah.
Absolument.
Waaw, parce que bu dee ko am certificat rek dem collège, laaj na quand même ñu wutal leen classe yu ñuy toog di jàng.
Fu ñu leen def.
Ak ay professeurs yu leen di jàngal.
Absolument. Balaa may jaxase loolu, nga may ma rek. Ma ñëwaat encore une fois di lancer un appel, c'est la situation des décisionnaires. Nguur gi ne mi ngi ciy waxtaan, mais am na entre temps ñoo xam ne dañu war dem retraite, te pourtant mbir mi jafewul. Décisionnaires yi coolee bari rek. Mais boo seetloo sax nombre bu ndaw la. Ça ne coûte absolument rien à l'État mu maintenir ñi nga xam ne war nañ dem retraite. Mais yow da ngay def recrutement, da nga war def recrutement. Am nga ñoo xam ne déjà ñoom ñi ngi fi. Mais maintenir ñooñu benn un an, 2 ans en attendant.
Déet, waaye yow tamit ku dem ba yegg retraite doo dem.
En kay, maam lu ko.
May place bi ñeneen ñi ñëw.
Attention. Retraite dafa nekkoon âge, amoon ay temps mu nekk 50 ans, nekk 55 ans, nekk 60 ans. Tey gars yi demandé 65 ans parce que décisionnaires yi ñaari catégorie. Malheureusement temps bi ñu dugg ci développé. Am ñoo xam ni état ci ak càggante moo leen def ay décisionnaire. Am ñoo xam ne, attention, état moo nekkoon ci am ay problème mu jàngalekat. Mu ne damaa soxla 10 enseignant, te juróom benn fi nekk, bu desee ma ñeenti enseignant. Bu mu wëree wër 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 yëpp, am na ñoo xam ne gisul ñu, parce que xam nga dañaan la par exemple fonction publique dootu la jël à partir de tel âge. Moom mu xool na waaye amul ñooñu. Mu gis ni kat tey soxla naa ñeenti jàngalekat yu ma manqué. Waaye ñeenti ñi fi nekk ñëpp mooy ñoo xam ni romb nañu âge boobu. Kon man naa leen jël, ndax lan? Li ma bëgg mooy ku jàngal sama doomi réew mi.
Mais ñu am beneen statut.
Ñu beneen statut, ñooñu ñëw nangu ko. Kon yow état yàlla jël sa soxla. Ñu dem ba tey kay léegi kat bu ñu nekkee en service la ñuy fay ak bu ñu jaam ba nekk à la retraite, di nga ko dirige, di nga ko xaaj daanaka 10 yoon. Mu nekk seen payoor. Tey maanaam salaire lu ñuy waxtaane, ku doon fay ko 100 000, dem pendant 25 ans mu nekk au service de sa nation. Ñëw leen pour sauver sa nation, permettre que mu jàngal ay doom yoo xam ne faute d'enseignant naroon nañu bañ a jàng. Ñoom ñuy ñëw répondre à l'appel de la patrie, ñëw di jàngal doomi réew ma pendant 20 ans, 25 ans, sacrifice yu metti. Dem retraite, jóge salaire bu baree baree bari, di fay ko daanaka fukki fan ak juróom, 15 000 mbaa fukki.
Waaye ñëpp nag mënuñu yem statut ah.
Waaw, non, mais attends, non, ba tey tey déggu revendication la de. Mooy nanu yokk seen payoor bu ñuy dem retraite. État bi loolu mënu ko ndax seen cotisation dafa néew. Ñu ne comme dafa néew, léegi da nga leen yokkal 5 at yoo xam ni danay yokk seen cotisation, mu mën leen permettre suñu demee retraite ñu mën a fayee ko bu normal. Kon jooy bi lan la? Xam na mooy jooy bi. La fekk ku doon fayee ko tey jii 20, nga dem retraite di fayeeku dërëm. Fekk sa màgget nga, sa doole néew na, te pourtant sa temps bi yëpp yaa ngi ko def ci service sa pays. Ñeneen ña nga bokkoon école bi, ñoom ña ngay fayeeku daanaka 10 wala 15. Pourquoi? Parce que am nañ cotisation yu baax yu leen permettre ñu mën a fayeeku loolu. Waaye yow décision bi mënoo ko parce que état nee na.
Ah, ba ngay jël sa salaire tam neex na ah.
Waaw, mais d'accord.
Mais ba ngay lekk sa salaire neex na. Cotiser woo woon. Ñoom ñu ngi cotiser 20, yow yaa ngi cotiser 10.
Moom laa wax ma ne, mais léegi nag la proposition c'est quoi? Nañu fexe ñu dabu li ñu manqué woon, du lu ñeen may de. Nañu créer ay conditions ba tax ñoom ñu mën a dabu li ñu waroon a cotiser. Suñ ko daboo dana tax bu ñu demee retraite ëllëg ñu mën di fayeeku comme ni seen morom yi di fayeeku, nekk dans de bonnes conditions.
D'accord, mais ñu ngi lay sant di la gërëm.
Non, c'est à moi de vous remercier, di remercier également encore fan ñi nga bokkal liggéey bi yëpp. Di lancer encore appel ci point yi fi évoqué yëpp. Bi ci njëkk mooy wàllu assemblée, ñoo xam ne mesures yi baax na, waaye bu ñu ko def mukk instrument di ko xeexe, nañ ko def rek ngir njëriñu réew mi. Sangu Na nga ko manqué sa bopp dig la cangaay. Beneen bi ci topp aussi mooy ci wàllu école bii ñu wax. État bi ubbi ay waxtaan bala école bi di ubbi, te moo pensé wu sérieusement sur les cas encore une fois de décisionnaires, surtout ñi nga xam ni dañu war dem retraite ren jii nii. Beneen bi ci topp aussi mooy di ñaan nguur gi, situation Guédiawaye ci PUD bi, ñu mettre un terme à l'injustice ak la jaay doole bi nga xam ne mi nga am ci direction générale des impôts et domaines. Loolu daal lañ doon tëjee rek, di jéggalu ñëpp, ndax wax nag yombul. Su dee am na lu ñu wax te waruñu ko wax, ñu ciy jéggalu ñëpp, xam ni réew mi baax rek ak jàmmi réew mi moo ci tax a moo ko tax a wax. Di leen remercier encore une fois, di remercier ñi nga bokkal liggéey bi yëpp.
Ñun tam ñu lay remercier, di remercier communauté bu Evenprod Média yëpp di topp suñu programme, di remercier waa régie, di leen jox dig daje ni ki ëllëg ci la matinale.